Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar mbokki taalibe yi. Mbàkke Fall Ndar. Fi ngeen ñëw nag mooy chambre numéro 4, macha Allah, de fi Sëñ Tuubaa jullee woon ñaar rakk yi 1895, nga xamante ni bi ñu ko jëlee Mbàkke Bari indi ko Ndar le 10 août. Yóbboon nañ ko Kër Ahmed Khoureychine, yóbboon nañ ko laboratoire, yóbboon nañ ko jàkkay Zinc Balacoss, yóbboon nañ ko toolu buur fi nga xamante ni foofu lañ ko boole woon ak gaynde gi. Biñ noppee ci moom nag, fi lañ ko indi Roña Nord, mooy fi nga xamante ni suñ noppee fii foofu lañ jëm. Nga xamante ni Sëñ Tuubaa am na fa 3 fan. Bi mu ko indee foofu le 1er septembre, le 2 septembre, le 3 ba le 4 septembre ci guddi, ci lañ ko doog a jaale souterrain, indi ko fii nekk nii muy chambre numéro 4, fi nga xamante ni fii la Sëñ Tuubaa jullee woon ñaar rakk yi. Waaye nag 83 marabout yi nga xamante ni tubaab bi convoqué na leen 1895, am na benn salle bu rëy kër gouverneur ci gannaaw, foofu lañ leen beroon. Mennum sëriñ bi lañ fi indi, ndax xam nañ ni moom lañ soxla woon, ndax fit gi nga amoon ci boromam, jeex gu mu jeexoon ci boromam, li ko suñu borom jaral. Loolu moo waral nag ñu indi ko fii chambre numéro 4. Fii la jullee ñaar rakk yi, fii barab bi ñu nekk nii, moo tax ñu koy woowee chambre numéro 4. Bismillah. Lal bi nag, lal bi mooy souterrain bi nga xamante ni moom laa leen wax, moom moo tàmbalee fee génnee fii. Loolu tubaab bi moo ko fi defoon. Nga xamante ni boo gisee nii lal nga koy teg, nga xamante ni tey boo fi doon toog wala nga fi doon jaamu Yàlla, doo nekk à l'aise. Loolu yëpp maanaam ci pexam tubaab mi, tubaab bi jaar na fa sëriñ bi. Waaw, loolu moo tax mu mel ne ab lal, nga xamante ni genre lal lañ ko def, waaye souterrain bi fii la génne woon. Fii nag la julle woon ñaar rakk yi. Boo xoolee chambre bi xat na lool, waaye li ko suñu borom jaraloon, julli na fi Baqara ak Al Imran. Daanaka tubaab bi ba di ko xaar sax ci li nga xamante ni moom la ko wooye woon, mooy ni xamal ko ni que Yàlla amul, yenent bi amul, alxuraan ay gént la. Yeneen sëriñ si yëpp maanaam nangu loolu, du seen coobere nag, ndax tamit comme que état moo la woo, comme que gouverneur moo la woo, xëy na si seen coobere moo tax ñu nangu loolu. Waaye sëriñ bi nag xamoon na ni Allah ma ni rahmaanu fi safina bi anna ni xaadimal Mustafa sal madina. Xamoon na ni kat day liggéeyal boromam, xamoon na ni kat foo mu jaar ci tubaab bi pour mën a dem yoonu géej gi, mooy tukkeem bu rëy boobu nga xamante ni dafa siggile woon lislaam. Moo tax bu mu signé nag, signé si qul allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Tubaab bi ni ko waxuma lii, mu ne ko lii laa wax. Kon maanaam incha Allahu rabbi ci leeral ñu tàmbali ci loolu, incha Allahu rabbi, comme yeneen góor Yàlla yi ak yeneen soxna yi bu ñu ñëwee mën a gën a yaatal liggéey bi.